Loolu amee, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaw waaw, bala muy dikk àddina day doon na jirim sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kere ba muy gane àddina day, waaw waaw, keroog Yàlla def na ay kiraama ak i kéemtaan yoo xam ne tudd yëpp ci làmmiñ du yomb de. Bokk na ci keroog ba ñuy gane àddina, biddiw yi faree penku dem nañ di sargal biddiw yi faree sow, biddiw yi faree sow di sargali biddiw yi nekk penku, biddiw yi nekk bët saalum di sargal biddiw yi nekk bët gànnaar, biddiw yi nekk bët gànnaar ñu ngay sargali biddiw yi nekk bët saalum. Ana lan moo ko waral? Ngir feeñal seen mbégte ci juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba yaayam demee bay matu, liy dikkee jigéen di ko dikkee, ci la yónnee ci Abdul Muttalib di maam Seydina Muhammad, ne ko: "Aa baay Abdul Muttalib, sa doom bi demoon àll dey te des fa, soxnaam dey mi ngi toll ci fi jigéen di toll, góor la, mën nañu dem ca ku ñuy tuddee Umu Shafa." Dañu naan Shafa du Shafa, Umu Shafa la. Waaw waaw, am naa ci lu wóor de. Umu Shafa lañ koy tuddee, doomam moo tuddoon Shafaawu, naka Shaymaa'u, naka Asmaa'u. Kooku moo doon rewle jigéen buy wasin, kooku moo la doon rewle. Ñu jëli kookale, ba mu ñëwee kooku moo rewle yaay Aminatu ba mu yimbi. Yimbi mooy baati olof gu gën a rafet. Ah, xam nañu yimbi. Ba mu wasin sallallahu alayhi wa sallam, doom buy dikk bopp lay dikkee, wala buy dikkee siis, foog yaayam sonn de. Ngeen may ma ma leeral foofu dara. Mooy dafa am benn mbootaay bu nekk ci àddina bi, dafa jóg ngir xeex lislaam, te dafa am ñu ñu d'accordal ci suñu réew yi. Jigéen bu ñëw simlaak saala ñu xotti sa biir, ne doom bi siis la bugg a dikkee. Ngir boo amee doom benn yoon, am ñaari yoon, boo amatee ñu ne boo amatee da ngay dee de, nga bàyyi wasin, nga bàyyi am doom. Dégg ngeen kàddu gi? Ana lan lañ ci nomm? Ngir julli di nañu jeex bu ñu bareeti, ngir nit ku ñuul yi nañu jeex bu ñu bareeti. Dégg nañ kàddu gi? Ngeen déglu benn njëriñ gi. Suñu maam yi xamuñu woon loolu. Suñu maam yi bu ñu seetoon doom mi ngi bugg a dikkee tànk te nara lor yaay, ana nan la ñuy def? Dafa am lu ñuy tuddee siisu bukki. Ah, dafay mel ni ay janj yu tuuti, ñu ko tuddee siisu bukki. Mag ñi moom lañ doon def ci ndox, togg ko, daal di ko segg, bàyyi ko ba yaram mun koo muñ. Bu ci jigéen toogee rek, doom ba dafay tëb wëlbateeku, bopp lay dikkee. Ndax suñu maam xamoon nañu opération yi? Déedéet, tubaab moo ñu andi lii, bugg a wàññi suñu njur ci lislaam, bugg a wàññi suñu njur ci nit ku ñuul. Bu ñu tuubul dellu ci Yàlla, ëllëg danañ am ak Yàlla jafeñ de. Yal na Yàlla wàññi leen, yaa rabbi. Waaye Seydina Muhammad ay tànk la dikkee, te dara jotu ko, dara jotul yaayam. Ah, Umu Safa, ba mu delloo ca kër ga, mu dajale njobootam yépp, mu ne leen: "Doom bi dikki dey, man yéem na ma. Waaw waaw, wallahi doom bi yéem na ma." Ñu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Li ñu xamoon ci doom day mooy dikkee boppam, waaye kii tànkam la dikkee, dafa ci peelu. Doom bu juddoo dafay dëppu, buñ ko teelul yëkkati, dafay muucu deret ba mu àndaale, mu tafu ci yuuram. Bu demee ba màggee rek dafay tàmbali di daanu rab. Ñu ne rab la, fekk du rab, deret gi mu muucu woon moo tafu ci yuuram."
Mu ne ko xale bi dafa juddu fekk ñu ngi ko sang ba mu set wecc. Waaw waaw, lii am na ci Seydina Muhammad. Fekk ñu ngi ko peñe, fekk mi ngi sax ay bëñ, sallallahu alayhi wa sallam. Fekk ñu ngi dagg jumbaxam, sallallahu alayhi wa sallam. Moom ñoo xam ne ba mu dikkee àddina fekk dañ koo sang diw ko. Waaw, bu nit màggee lay dugg néegu góor, waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu dikkee rek dafa fekk mi ngi dikkaale néegu góoram. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima xuliq wal xaatim lima sabaqa naasir al-haqq bil haqq wal haadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi azim.